Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci ñetteelu xaaj mu jëm ci Sidiya Ndate Yàlla. Ñaareelu xaaj bi ñëwoon nañu ak yéen ba Faidherbe bu ndomboy tànk yi mu joxoon Sidiya, waaye Sidiya dem ba xam li tubaab yi bëgg, ba tax seen ndaje moomee doomi buur ya doon daje te géwélam ba ni du ko woy ndax daf leen a wor, li tubaab di wax prise de conscience. Mu mel ni moom la Sidiya def ba tax li ko tubaab yi joxoon lépp lépp mu delloo leen ko, ba delloo wàlle leen sax tur wi nga xamante ni bii Faidherbe moo ko ko tudde woon. Waaye nag dafa am lu ma waxoon ci tàmbali ba, ñu bari di ko wax, mooy Sidiya dafa bokk ci jàmbaar yi Sénégal yi nga xamante ni mbooram umpale nañ ko. Dafa bokk ci jàmbaar yi Sénégal yi nga xamante ni delloowuñ ko wàccuwaayam, ndax amul dara luñ ko tuddee ci réew mi, te loola doon lu war, ndax dafa bokkoon ci bañkat yi, doonoon ab résistant, di doomu Sénégal boo xamante ni tubaab yee ko jàngal li américains yi di wax change mind. Ñu bëggoon mu change mind am, waaye loola dalu ko. Sunu borom baaxee na ko ba mu xam ni moom mii sénégalais la, delluwaat ci mbatiti maamam. Waaye bokk yi, ci mboorum Sidiya dama gis ñi ci bind am poñ boo xamante ni dafa mel ni dañ koy tëb. Dama xamul nag ñàkk a xam la wala ñoo ko ci jublu. Bu doonee ñàkk a xam dina ma jaaxal lool, ndax mboorum Sidiya Ndate Yàlla ak Ndate Yàlla Mbooj yaayam, jàpp naa ni ku ci xam dara ba ciy bind war ngaa indi état bu Ñomre. Te man dey ki ma gisagun mu bind ci mboorum Sidiya wala mboorum Ñomre ba indi ci xew-xew boobu dub sénégalais, ab tubaab la, te ba mu ko bindee yàgg na, muy Sabatier, doonoon ab administrateur colonial bu fi nekkoon. Moom day wax na ni xeexum Ñomre ba, laq ga ñu laqoon Sidiya ak waajuram ak ña ñu àndaloon ca Ñomre, loolu moo waraloon xeexum Ñomre ba. Waaye ñi ma gis ñu bind ci fii de moom, jàngaguma ci fu ñu waxee ci Sidiya ba indi xew-xew bi am Ñomre. Loolee nag xawma réparation lañ koy tuddee xawma, waaye tey pàcc bii di ñetteelu pàcc bi dama ko bëgg a jëmale ci nekkuk Sidiya ak waajuram ak lenn ci ñamu àndaloon, Yelli Njëmbat Mbóoj, doomi ndeyam, la mu jural waa Ñomre. Ndax làq Sidiya ak i bokkam Su taxee Faidherbe bu song Ñomre ngir lakk ko, kuy nettali war a indi loole. Ndax Sidiya, xam ngeen ni mi ngi judd ci atum 1848, 1848, 2 at gannaaw ba waajuram mu jigéen falo. Waaye ci 1855, 1855, Faidherbe bu song na Waalo, lakk fay dëkk yu bari ba bom leen. Loolu waraloon na Linguère Ndate Yàlla ànd ak doomam jooju di Sidiya ak Yelli Njëmbat Mbooj di doomi magam bu jigéen ak ñoñam ña ko dese woon ci ay soldaar ak ab xareem ñëw Kajoor. Li ci ëpp nekk Njàmbur, ndax Njàmbur moo gënoon a jige Waalo. Ñu ngi woon diggante Kokki, Ñomre, Ngiig Faal, ñi ci des nekk ci Kajoor. Loole nag bu mu amee, taxoon na ci atum 1856, atum 1856, Faidherbe bu songu Ngiig Faal moomu di dëkku Ngiig Faal, nga xamante ni Tafsir Maxtar Binta mi waajuru soxna Aminta Lo, mi waajuru Cheikh Moustapha El Karim, Aminta Binta Fall waajuram Ngiig googu la dëkk. Alxuraan yàgg fa lool. Cong moomu mu ñu ko songoon ci atum 1856, mbirum Sidiya Ndate Yàlla moomee ak waajuram ca la woon. Bi loolu amee, Faidherbe bind ay leetar. Jamono jooju Njuga Anta Dikke Lo moo doon sëriñ Ñomre. Sëriñ Njuga Anta Dikke Lo mag la woon te dafa sëggoon silmaxa, nga xam ni mbiri dëkk ba yépp Tafsir Maxtar Binta Lo moo ko yoroon, daan ko doxal. Doonoon boroom xam-xam, doonoon ku amu fit, am itam am xel. Faidherbe bu bind ay lettres yu bari di wax sëñ Ñomre na génne Sidiya ak yaayam di Ndate Yàlla. Lañu ci jublu woon mooy doomi Ndate Yàlla jooju toll na ci dal, ndax booba 7 at la am, nanu ko jël jàngal ko tubaab, yar ko, def ci moom sunuy jikko, ndax xam nañ ni kilifa lay doon, ndax yaayam ci ñi doon yilif Waalo la bokk. Sidiya doomama, kon Sidiya dana takk ndomb ak tànk, kon nañ ci jiitu def ci moom li nekk ci nun, ba saa buy yilif Waalo sunu jikko la leen di yilifee. Waaye sunu borom baaxee na Sidiya ba mu def prise de conscience, ba loolee mu raxas ko ba mu set. Lettre yooyu nag biñ ko yónnee Sëriñ Ñomre Njuga Anta Dikke Lo, daf leen a tontu, xamal leen ni leen ñii kat ay jullit lañu, muy Ndate Yàlla, Illi Ñëmbat Mbooj, moom baayam naar la woon, yaayam moo doon Njëmbat Mbooj bi nga xamante ni moom Ndate Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Ba mu saayee lañu fal lingeer boobu di Ndate Yàlla, mu am ak doom Becco Sakura Jóob, muy Sidiya Ndate Yàlla. Bi.
Bi sëñ Ñomre xam leen ni du leen génne ndax ay jullit lañu nag, loolee naqari tubaab yi. Ñu yónnee fa ay ndaw ngir ñu waxtaan ak sëñ Njuga Anta Dikke Lo ak waa Ñomre ngir ñu génne Ndate Yàlla ak ñi mu àndal ak Sidiya. Ba ñu gàntalee nag ñoom waa Ñomre, loolee metti Faidherbe. Ñu ni wëyee waa Ñomre, sunu ndaw yenu fa yónni woon dañu leen a toroxal, saaga leen. Loolu moo tax Faidherbe bu waajal xare bu mag ci weeru mars ci atum 1858, au mois de mars 1858. Fekk na booba Ndate Yàlla ak ñooñu mu àndal am nañ fa 3 at, ndax ci 1855 lañ fa demoon. 3 at yooyu yëpp Faidherbe bu di fexe sëñ Ñomre génne Sidi ak yaayam ak ñi mu àndal. Sëñ Njuga Anta Dikke Loo, sëñ Ñomre gàntal. Loolu moo tax Faidherbe bu waajal ab xare bu mag, colonne bu mag, ngir ñu ñëw songu Ñomre. Journaux yi nga xamante ni bind nañ ci wone nañu ni waa Ñomre njàmbaar gi ñu àndaloon te lépp ñu sëf ko Tafsir Maxtaar Bintaloo. Nee nañu Ñomre ba ñu déggee ni ñu ngi ñëw, ndax bi ñu ñëwee ba ngi amoon nañu jafe-jafey ndox, teen bi foofu fa la ñu wëgg seeni fos. Waaye nee nañu waa Ñomre bi ñu déggee nii noo ngi leen di songu si, tooguñu Ñomre di nu xaar, dañ noo gàttandu si, ndax ñoom tubaab yi ñoo ni la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Ngir aar sa bopp, li gën ci noon bu ñëw di la song si, ngir nga aar sa bopp, gàttandu ko, song ko. Loolu moo gën a gaaw ci aar sa bopp. Nee nañu noonu lañu waa Ñomre def. Ñoom bind nañu wax njàmbaar gi nga xamante ni waa Ñomre feeñal nañ ko. Dem nañu sax bay wax ni bi ñuy xeex ak waa Ñomre dafa amoon ay combattant yoo xamante ni kenn du leen gis, ay combattants invisibles, des soldats invisibles, ndax njàmbaar gi nga xamante ni waa Ñomre wone nañ ko contre tubaab yi, ba meddum tubaab bari woon fa lool. Noonu ñoom dañoo jàpp ni dafa am ñu doon jàppale waa Ñomre ci xare bi, ñoo xamante ni bii kenn du leen gis. Mu mel ni la xewoon Badar ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Màkka ya, nuroon na lool ak li nga xamante ni ñoom noon yi doon song ñoo ko bind. Man waxuma ko, waaye ñoom ñoo wax ni jàpp nañ ni am na ay soldaar yu àndoon ak waa Ñomre di xeex ak tubaab yi, te ñooñu waa tubaab yi duñ leen gis. Kon jàpp naa ni kuy wax ci Sidiya indi xew-xew Ñomre bi da cay am solo lool. Xam ngeen ni tubaab yi booba seeni ngànnaay bari nañu, waaye Ñomre ay jàmbaar lañu, def nañu lañu man, waaye tubaab yi mujj nañu jot ci Sidiya Ndate Yàlla ba yóbbu ko jàngal ko tubaab. Ba mu jóge fii, ñu yóbbu ko Algérie, mu yeggale fa am njàngam. Li tax ma ni waa Ñomre, ku wax mboorum Sidiya te boole woo leen ci ñoom waa Ñomre, danañu war a am lu leen naqari, ndax xew-xew yooyu nga xamante ni moo tax xare boobu am. Benn, lakk nañu dëkk ba. Ñaareel ba mooy maami jàmbaar ji njëkk a wuutu Serigne Touba di Cheikh Moustapha El Kérim. Sébastien ma ngay wax ni lakk nañu dëkk bu ñuy wax Tanim, doon dëkkub Maxtaar Binta. Loolu am na ñu ma ko laaj ci waa Ñomre, waaye dañ ma wax ni ma sëñ Maxtaar Binta berul woon ab dëkkam, Ñomre la nekkoon. Mais ñoom tubaab yi ñoom ñoo wax ni dëkkub Tafsir Maxtaar Bintaloo Tanim la woon, dañu ko lakk. Jàmbaar jooju di maami Cheikh Moustapha, ñoom tubaab yi gannaaw xew-xew yooyu ci lañu ko jàpp. Moom am na journal bu ñu doon wax Moniteur du Sénégal, am na journalam bu génn ci atum 1864, 1864. Ca journal boobee ca la ñuy wax ni Tafsir Maxtaar Bintaloo mi ak Ahmadou Aminta Yàlla Diop, doon sëtub Sëriñ Maxtaar Ndumbe, Gore gi lañu leen tëjoon. Ginnaaw bi lañu leen fi jëlee, dugal leen gaal, maanaam bato, sànki leen, yóbbu leen foo xamante ni kenn xamul fan la. Boobaak léegi xamuñu ci ñoom dara, kenn mënul ni seen barab a ngi nii. Loolu moo waral ñuy wax naan bureau ba ca Ndar, gaynde ya dañoo jëfandikoo Sëriñ Balla Cokket Lo ak Ahmadou Aminta Yàlla Diop. Loolu njuumte la, ndax koo xamante ni 1864 la ñu la sànki, 1895 mënu la fee fekk. Sëñ Balla Cokket Lo itam, ñooñ Cheikh Ahmadou Ba ñoo ko faat lu jiitu xeexub Samba Sadio. Te Samba Sadio ñi ngi ko xeexoon ci 15 ci weeru février ci atum 1875, 15 février 1875. Kon ñoom 1895 fekk na ñu làqu bu yàgg. Kon mbirum Sidiya Ndate Yàlla moo jural waa Ñomre ñu xeex ak ñoom, lakk seenub dëkk. Mbirum Sidiya Ndate Yàlla moo waral ñu jël Tafsir Maxtar Bintaloo sànki ko. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi waxtaan ci mboorum Sidiya Ndate Yàlla, day yell lool nga indi ci taxawaay bi nga xamante ni waa Ñomre Am nañ ko ca làqoon Ndate Yàlla ak njabootam ba ñu amee ay jafe-jafe, jóge Waalo ñëw làqutu si ci ñoom. Loolu rek moo tax ma ni bala may ñëw ci jëfi Sidiya Ndate Yàlla, fa mu jaar jàppale Ahmadou Cheikhou, lettre yi mu bindoon Lat Joor, Alburi, Demba Waar ngir doon sàkku ci ñoom ñu boole seen doole dal ci kaw tubaab yi, ba la ca xew ba ñooñ Lat Joor jàpp ko, ñu àtte ko ci le 17 janvier 1877. Loolu yëpp danañu ci ñëw ci pàcc bi topp ci bii di pàccu ñeenteel bi. Kon lii laa indi woon tey, doon wone taxawaayu waa Ñomre ci Sidiya Ndate Yàlla ak waajuram. Kon ndagam waa Sénégal dañoo bëgg a fàtte Sidiya Ndate Yàlla ak ay jëfam, bu nu koy indi itam nag, nanu indi jëf yi nga xamante ni waa Ñomre loo jëf nañ ko ba mu jural leen lii, te Yàlla rekk tax ak bëggoon a làq Ndate Yàlla ak njabootam. Kon mbokk yi, lii laa leen indiloon tey ci seen ñetteelu pàcc jëm ci Sidiya Ndate Yàlla. Ma di leen fàttali rek di sàkku ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, di chaîne bi ànd ak yéen ngir di leen xamal seen mboor. Seen mbokkum taalibe Mbay Géey si liggéey ak nu borom Daarul Mooti moo àndoon ak yéen. Ma di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci pàcc bi nga xamante ni mooy pàccub ñeenteel jëm ci Sidiya Ndate Yàlla. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.